Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen LDBB Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre Ousmane Sonko ak li mu ne woon réew mu yàqu bay xotti kese des ci lañ ci fekk. Journal Observateur xëy na dajale xott ya. Ubbil yéenekaay bi. Régime bu bees bi ak li ñu fi fekk ci wàllu koom mu di état des lieux de l'économie, L'Observateur ne nañu bokk na ci lu jege 161 milliards yu réew mi di ñàkk at mu nekk ndax évasion fiscale. Bokk na ci limub ñu ñàkk ci réew mi mu di pauvre yi ak ñu yokk ci réew mi, yokk gu dem ba ëpp 200 000 pauvre. Bokk na ci li tubaab naan déficit budgétaire chronique. Bokk na ci PIB non agricole bi ak ni mu delloo gannaaw. Gannaaw loolee, Diop Sy ak Abdoulaye Sylla yi ñu doon dégg ci yoon, Lat Diop ak Jérôme Bandiaky ca loxo yoon. Témoigné mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne li ko waral bokkut ak dara ak reddition des comptes gi ñuy wax. Seeni dossier, journal bi nee nañu dafa bokk ci dossier yi Macky Sall soonu woon, moom la parquet bi bëgg évacuer. Waaye reddition des comptes gi ñuy wax léegi tey mu tàmbale. Ñi am lante ak yoon, kenn ci di Lat Diop. Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne enquêteurs yi demoon nañu këram démb ngir doon fa amal ay perquisition, waaye nañu duggee na la ñu génnee, gisuñu fa dara. Source nañu moo taxit ay awakam moom Lat Diop mer bu futt la ñu def. Ñoo ngi ñaawlu tëye gi ñu tëye seenub client ca yoon, ndax garde à vue jeex na bu yàgg ba léegi. Bu ñu sukkandikoo ci délai yi yoon maye ngirub garde à vue, terewul Lat Diop ma ngi ñu tëye ba léegi. Loolee nag la ay awakam di ñaawlu, ndax nee nañ ñu ko def dañoo def lu leen neex rek, waaye teguñu ko ci benn yoon. Yéenekaay bi nañu waa ji ñu ko waroon a confronté di ki jiite woon 1xBet. Source mi ngi ñu wax ne confrontation bu jul am ndax waa ji ñëwul, donte diggee woon ne dina ñëw. Ñu ñëw ci xët mu njëkk journal Tribune, gis fa njiital Forum Civil di Birahim Seck, ma nga fay wax ak président Diomaye. Nee na ko reddition des comptes gi ñuy wax, yoon wi ñu gis mu tàmbali koo jël du ko jëmee fu baax. Justice du patam-patame ay mbiram, yoon dafa soxla temps ngir def liggéeyam ni mu ware, rawatina bu dee loo xam ne dafa soxal mbiri criminalité économique ak financière. Birahim Seck dolli ci ne tëddee njaaxaanaay mooy tog wata taxas jëme genn wet sa mooy li wéral reddition des comptes. Loolee bu ci amul rek ay caaxaan lay doon. Caaxaan faaxee la séeréer wax. Séeréer bi di Bassirou Diomaye Faye ak wax ju rëy ji mu wax démb ca ONU mi ngi riir ci yéenekaay. Diomaye jommal na àdduna bi. Soleil national lañu président de la République Bassirou Diomaye Faye def na démb discours bu rëy bu ndul gaaw fàtte ci assemblée générale bi waa Organisation des Nations unies woote ca New York. Journal L'Info nañu ay dëgg yu wow koŋ boole ko wex xatt le président Diomaye wax démb ca ONU, muy la xew ca Sahel di la am ca Palestine, wàllu jàmm ak mbiri inégalité yi am ci àdduna bi. Libération nañu président Diomaye dem na ba yox tubaab bi ne warul am ci àdduna bi benn réew buy jël li mu baaxoo baa ni muy dunde ba ko imposer yeneen moroomi réewam. L'Observateur nañu 79e session ordinaire bu assemblée générale ONU bi duñu gaaw fàtte discours président Diomaye bi. Président Diomaye ak wote législatif yi mu woote ci réew mi 17 fan ci weeru novembre. Enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne opposition bi mu ko séqal ñoo ngi manœuvre ru rëy, di nas ay alliance ak di tëgg ay coalition. Vox Populi bind ne opposant yi ci réew mi ñoo ngi ci mathématique yu rëy ngir àndandoo taxawal ab intercoalition. Gis nañu coalition Takk Wallu, gis nañu coalition Jàmm ak Njariñ, gis nañu coalition Sàmm Sa Kàddu. Li ñu bëgg mooy def ci législatif yi lu mel ne li woon daaw jékk jur jàng jeneen ji leen di xaar ñoom ñi bëgg a bokk ci élection législative yi. Journal Bés Bi Le Jour nee nañu mooy koppar yi ñu war a campagne. Journal L'Info ne ko bu dee ki di Maguette Sène moom ak ñi mu àndal ci mouvement bi di La Marche des Terroirs ànd nawle, ñoom way wa daanu na, seen caution mat na ni militants yi ci mouvement bi ak sympathisants yeeg responsable coordination yi sous coordination yi ak réseau des femmes yi ci 20 village ak ñaar yi ci commune bi Malicounda ñoo dajale seeni déem ak seeni daqaar, cotisé ba am 16 million jox ko Maguette Sène ne ko demal déposé yi sa caution, ñëw ñu waajal woote yi. Woote yi législatif yooyu ndax dana am ci àpp bi ñu ko jàpp? Li tax mi ngi ci xët mu njëkko Dakar Times. Journal bi nee nañu dafa am ci opposition bi ñenn ñu gis ne président mi woote woote yi gis nañu ca na mu ko woote 15 yoon yoo xam ne da ci xëtt loi bi, ba tax ñu dem saisir cour de justice bu CEDEAO. Journal Le Quotidien ne ko waa ATEL ñoo àndul ci ni ñu bëgg a organiser élection législative yi, moo waral ñu gàddu xeex bi. Dem nañu ca Cour suprême, dem ca Conseil constitutionnel, dem ca cour de justice bu CEDEAO, fu ca nekk ñu yóbbu fa ab recours ngir di sàkku ñu reporter élection législative yi ñu jàpp 17 ci weeru novembre. Lii Quotidien bind ne waa ATEL attaqué nañu décret bu Jomaay bi. Journal L'As ne ko ci cour de justice bu CEDEAO fa la ñu ko yóbbu. Ma yóbbu leen ci xët mu njëkk Walf Quotidien, mi ngi ñuy wax ne bés ni tey 26 ci weeru sàttumbar ci atum 2002 ci la bateau Joola suuxoon ba ñu bari lor woon ci. 22 at ci tey ñu koy fàttali ko, waaye bés bu am solo bi ci histoire Sénégal, Walf Quotidien nee nañu bu ñu moytul conférence de presse bi premier ministre Ousmane Sonko woote nar na koo suul.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci.